Wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa bu baax gi muy Sëriñ Cheikhouna. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci bis bii, ñaan sunu borom it mu yàgg koo jiite lool at yu bare bare bare, lépp lu mu yéene ci liggéeyal maamam ak liggéeyal baayam Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla sunu borom defal ko ko ba defal ko ci koy njort. Muy kàddu yi soññee yi ñu digaloon ñu def ko ak i cant, kàddu cant ak soññe. Cant gi la ci jëkk mooy takkutoo gii ngeen takkatoo jaarale seen liggéey ci moom. Loolu mel na ak cant li ko guree ci moom, moo xool ñu ngi leen ko jot li bu baax. Takkatoo gi ngeen takkatoo di def liggéeyu ndigalul Sëriñ Tuubaa yi muy gàmm. Gàmmu sëriñ bi moo ko fonkaloon boppam, digle woon ko, daan ko def. Moo tax taalibe bu ne war na ci am ak takku. Am na benn murid bu ma mas a téléphoné li ma wax ne ma man di damaa nekkoon ci biir murid gi rek, xamu woon ci yonente bi dara, waaye ma dégg nga def ci ay waxtaan ba ma am ci moom ab cofeel lool. Waaye ma ne ko Sëriñ Tuubaa di demee na ak yonente bi noo xam ne taalibeem bu ne waroo bàyyi yonente bi kenn, danga war a jàpp ne sa yëfa yaa ko moom. Kon guddi gàmmu gi ak ndigal ak ngëneel yi sëriñ bi wax, la ci jëkk mooy ku ci fere benn dërëm, benn dërëm képp, yaa ngi mel ni ko teewee Badar, teewee Xunayn, xare yooyu Yonent bi sax doon xare. Mu wax ni bépp benn dërëm képp koo ci financé da nga am ngëneelu ko tey béréb yooyu. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami, daal ni fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayra wala mufahimi. Képp ku ci fere benn dërëm ci gàmmu gi, mel nga ni ku teewee bisub Xunayni, mel nga ni ku teewee bisub Badar, mel nga ni ku jàppale Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye yëmut foofu rek, di caa dolli ne dundal ko dafay aar ay njaboot. Ihyaau mawlidil bashir yaxmil iyaala wa duyur, dafay aar njaboot yi di aar kër yi. Daa ca teg ni fiihi shifaun lis sudur, saafara ràggi xol yi mu ngi ci dundal guddi gi. Kon dafa mel ni njariñ li yemul rek sax ci njariñul ëllëg, waaye njariñul tey jii nit ñi soxla yi da cee nekk muy dundal guddi gi. Sëñ bi it wax ni ba ma koy dundal de ca atum asasi la woon, ahyaytu mawlida nabi min asasi la wax, dundal naa guddi gi Yonent bi ci atum asasi. Asasi nag mooy 1301, ni ko sëñ Hamsu waxee léegi, bi fi sëñ Maam Mor Anta Sali doog jóge ko tàmbali nañu gàmm. Kon loolu mooy li mat a xam. Njaboot sëñ Tuubaa yëpp yi fonkoon ko, te sëñ Saliou daana wax ni bisu guddi gàmmu di yemale ko ak guddi ga ko jëkkoon ak ga ko mujj dara jëru ko ci ab jullit, daana ko waxee noonu. Kon loolu képp ku woote jëm ci muy sëriñ bii bi mu leen ci woo, ku ko ci jàppale rek suñu borom defal na la tawféex. Yal na tawféex jooju sax ñu ànd ko. La ca des nag mooy soññee bi ci wàllu ak taalibe gi nga xamante ni moom la ñu Sëriñ Tuubaa andiloon. Dañoo wax ne Sëriñ Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Ahmadou Fadil dañoo jàng ba ñëw, sëriñ bi ni leen Dem ngeen ba ñëw ñu leen mu leen waaye kaay leen jébbaloo. Bañ jébbaloo mun leen li am solo ci àdduna mooy ak taalibe. Moo tax Sëñ Fall newoon na nit ki di bu jàngoon ba war na aw lef te amul ak taalibe, des na ko boole ak xam-xam boobu caw ko. Nit ki bu wutee alal ba ëpp ñëpp alal ci yaruwut, des na ko fëtti caw ko. Ak taalibe rek moo di am solo, ak taalibe rek moo di am solo. Ñu ko ak taalibe mooy lan? Mu leen mooy ab yar. Ab yar mooy li mënta ñàkk ci àdduna, mënta ñàkk ci àllaxira. Sëriñ Tuubaa daan wax ne, sëriñ bi daan wax ni ab yar mënu la ñàkk. Ku ay way juróom yarut na ko danañ ko yóbbu ci daara, daara yar ko. Bu la daara yarut àdduna moo lay yar, bu la àdduna yarut bàmmeel moo lay yar, waaye Yàlla kenn du fi yóbbu ak yar di ko. Yar boobu nag moom la Sëriñ Mbay Jaxate doon wax Sëriñ Abdul Ahad ci bu jamono yoo fa demee, ni ko Abdul Ahad, yal na saw fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ko yiw ak jaamu Yàlla gu wér, farlul tiwi, yal na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc ciw ay kom ndog, sax ci jëf lu la war. Toppal sama Moustapha, bul génn yow ndigalam, ngir mag mu mat mag la mat ñépp sëriñ te du war. Yar bii nga am yor ko biir ak bitti moo di sa kee, moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur. Sa bàyyi gën ñépp tab yar dong dong la yor, yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ak yar. Sa bàyyi gën ñépp ab yar ngir dalay joxo jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar ak jànnee ko yeewa ko lor. Nijaay ndam yi nga am, loo gis ñu am ko ci ndam, xamal ni moo ko ci def, ak cant war na ko tar. Loo gis ci Xamsatu moom yi ci yar ak jëfu yiw, xamal ni moo ko ci def, ji wax ku nekk di bir. Ab dooki Amsatu ak Mbàkke ki Balla Asan, yow seen nijaay a ngi nii di sàll kenn du ci par. Faxal te raw, am nga ab yóbbal, fax ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal na itte ji sar. Saral tëwi dëgg bul yem ci nijaay ak baay ak ndey di sant ko doyloo seeni cër lu ko jar. Foo seeru kuy foo ko doyloo ab cëram, na nga wut loo dolli ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Rek ay jàmbur ku koy doyloo ba lekku la xam, boorub aras ka far ak mbër yépp yal na far. Abdul Ahad, yow sa yéene bopp yal na la dal, loo bëgg yal na nga am loolee te ngëf ko bu wér. Loolu yi Sëriñ Mbay Jaxate moo waxoon Sëriñ Abdul Ahad. Mu mel ni loolu yi mi ngi ci yar boobu bépp nag rafaatal na ko ak njabootam. Mu yoonu murid nag kon dafa laajul rek yàkkamti, dafa laaj tey. Tey la laaj ak bañ yàkkamti. Sëriñ bi dafa wax ne wala takun lil fathi dastijaal, bul yàkkamti ak fatxo, li annahu almahibu lir rijal, ndax dafa mel ni ak fatxo bu ko nit xasee am day mel ni regal mbërëk, ni jigéen di gisee mbërëk ba du julli du woor mu xaaj diineem wàcc, naka noonu ak fatxo bu ko nit ki lu mu Yàlla bu xasee am fatxo day yàq lu bari ci li doon def. Moo tax mu ni bul yàkkamti ak fatxo. Mu mel ni loolu yi am na Cheikh Abdou Aziz Ad-Dabakh li ci nett li ab xisa bu yéeme nii ci fatxu, ci yàkkamti fatxu boobu. Day wax ne dafa am ñaari nit ñoo xam ni dañoo àndoon ni dañuy wuti Yàlla, ba ñëw fekk benn nitu Yàlla buy liggéey ci cere, di defar cere. Ñu ne ko noonu dañoo bëggoon a ànd ak yow liggéeyal Yàlla. Mun leen ci lii laay liggéey, bismillah. Kii di taxan matt mi, kii di xambu taal wi, ñu ngi defar cere ji ab diir. Bi ñu ko defaree ab diir bu yàggul rek, kenn ka ni sëriñ bi dama bëgg nga jox ma serro, nga jox ma serro boo xamante daal dina ci faj sama aajo. Mu ne ko damay bañ su ma la ko joxee nga bañ ko attan de. Mu ne ko jox ma ko rek. Mu laaj ki mu àndaloon ni ko ndax mën naa ko ko jox? Kooku ni ko waaw, bu la neexee mën nga ko jox. Mu jox ko serro bi, mu daal di dem, daal di ñaan, muy nangu ay aajoom yépp mu di ko ci faj. Waaye kii ci des moom yàkkamtiwul, dafaa des di liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi jógee fa, bàyyi fi benn soxna ak ñaari doom yi jigéen ak benn doom bu góor. Mu ngi liggéeyal sëñ bi ci njabootam ko continuer di liggéey cere ji, di ko jaay, di leen ci dundal ba soxna sa rakki sëñ bi takk ko, mu xam ne kooku dund ba wàcc na ko. Mu continuer liggéeyal sëñ bi ci njaboot gi ba ñaari doom jigéen ñi sëyi am ku leen yor, mu xam ni liggéey bi wàcc na ko foofu. Mu wéy di liggéeyal sëriñ bi ci doom yi, ci njaboot googu yi, ba doom bu góor bi mu dese woon tuxu gàddaay dem, Kenn desatu fi, mu doog a jóg ne ni kon mi ngi tàggu sëñ bi ngir dem. Bi mu ñëwee ci barab bi, toog na fi ba digg ba ca saa bu jógee rek xelam du ko may wan sëñ bi ginnaaw. Mu dellusiwaat toog ba timis, saa bu jógee rek xelam du ko may wan sëñ bi ginnaaw. Mu toogati fanaan foofu ba set wecc, ba mu xëyee nag ba xelam may ko dem, mu génn dem. Bi mu demee ba ci yoon wi la fekk ab romb ab dëkk boo xam ne dañuy taxan matt mu bari di dajale. Mu laaj ne lu tax ngeen taxan matt mi? Ñu ne dafa am ko fi wax ak njaaxum goo xam ne dañ ko war a rey lakk ko. Mu ne comme doon ñu wan ko ko muy nitam kookee mu àndoon di wuti Yàlla tam yàkkamti woon. Moom xàmmee na ko, waaye kee xàmmeewu ko ngir jafe-jafe yi mu nekk. Mu laaj ko ni ko lu la dugal ci lii? Mu ne ko man dama leen wax mbirum Yàlla, ñu ëmpale ko, moo tax ñu jàpp ni maa war lakk. Mun leen def leen ndànk, bu leen ko def dara. Ana ku leen ko digal? Ñu ne ko buur bi. Mu dem ci buur bi ni ko yaa digle ñu rey diw? Mu ne ko waaw, ndax borom xam-xam ñoo àtte ba nañ ko war rey lakk ko. Mu ne ko leen dinaa la ko xamal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nit ku ne de suñu borom boole na ko ak 300 malaayika ak 60 yoo xam ne dañ koy wattu. Saa boo waxee ba rey bakkan boobu ci lu dëgg de, lépp lu ñu daan sabaal Yàlla dina koy móolu, ndax àtte na loolu. Mu ne ko daal borom xam-xam ñu àtte loolu. Mu ne ko woon borom xam-xam ñu woon ba ñëw. Mu ne ko mun leen yéen ko àtte? Ñu ne ko waaw. Mun leen dañ koy lu mu wax? Ñu ne ko daa wax nangam nangam, te loolu ku ko wax ab yéefar bi la war rek. Mun leen dañ koy laaj li mu ci jublu. Bu fekkee li mu ci jublu mooy lii ngeen wax, ngeen xam ne ko war rek. Bu fekkee leneen la jublu, ngeen xam ne léegi yéen a jëm. Bañ ko woo ba mu ñëw, mu wax lam jublu, mu wuute ak liñ jàpp ñoom, nga xam ni kooku yàkkamti wutoon moo ko xetti li mu dem. Moo tax sëriñ bi di wax ne bul yàkkamte ak fatu, ndax maxiid la, mbërëg la ci nit kuy wut Yàlla. Ba ci Cheikh Sidiya mii ñu di ko wax Cheikh Sidiya Kabir, dañuy wax ne dafa jàng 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 ba li ñuy jàng ci boor yëpp mu jàng ko, dégg benn borom xam-xam bu am xam-xam ci wàllu usul, mu takk ay bagages dem fa laxas dem fa dafa jàngi ba kenn ci ay mbokkam xamatul ci moom dara. Ba mu demee ba jàmbaare ci lool, lañ ko xamal ne ko Cheikh Sidi Mokhtar Kunti bi da joxe wirdu xaadiriya. Mu diisoo ak sëriñ si mu nekkaloon ba xam daa war dem jël wirdu xaadiriya wala nu muy def. Ñi ni ko daal xam-xam ak jëfe ko daal mooy li am njëriñ, te am nga xam-xam yaa ngi koy jëfe, jël ngay dem fenn di dara. Ñenn ni ko déedéet, loolu moom dem fa jël ko dolli ko ci li nga doon wàññiwul dara. Biñ juyoo mu def listixaar noonu ci guddi gi, gént gis Cheikh Sidi Mokhtar Kunti ak soxnaam ñëw, kenn ku ne jàpp ci ab loxo, ñu yóbbu ko ba ci kër ga. Mu xam ne lii mooy li ko Yàlla wan. Ba mu xëyee mu daal takki bagaasim dem. Ba mu demee wax ko ni ko damaa ñëwoon ngir nga jox ma wirdu xaadir. Mu jox ko ci ndigal. Mu ne ko mën na maa dem? Mu ne ko waaw. Ba mu génnee toog ci jotaayu xam-xam yi, na mu ciy dugale kàddoom, ñu xam ne kii dafa jàng ba qualifié door fi ñëw. Ñu wax sëñ bi ko yow de yeewee nga taalibe boo xam ne ku jàmbaare la ci wàllu xam-xam. Sëñ bi daal nee leen Sidiya na toog. Bañ ko waxee mu toog, am fekk sëñ bi 6 weer, sëñ bi làqu. Fekk sëñ bi bàyyi na fi ñeenti doom yoo xam ne dañu wax ne kan moo ciy wuutu sëriñ bi, diw ak diw ak diw. Ba mas nañ ko ko laaj sax, mu leen ki ci gën a dégg fiq daal moom wuutu. Waaye nag kañ wax Ahmad Muhammad bi Cheikh Sidiya xoolee ba gis ni kii doy na ko, mu jaayante ak moom, mbooloo mépp fàq jaayante ak kooku. Mu xamal ko ne ko damaa ñëwoon ngir jël si wirdu xaadiriya, ndax dinaa maa dem? Mu ne ko waaw, da nga maa dem, waaye dama fa am téere bi may taalif, da nga ma koy toppal. Boo ko toppee ba noppi nag da nga maa dem. Bi mu koy topp nag ci la yëgee ni moom lam doon jàng lépp ndeke du dara ci lii, ci xam-xamu mbirum Yàlla mi, xam-xamu tasawuf bii sëñ bi xam, lam doon jàng daa mel lii du dara ci lii daal. Ba tax na mu daal ni sëñ bi damaa bëgg a toog fa tarbiyewu benn. Sëñ bi nattu ko ba mu wér, mu nangul ko ko. Kon li ma lay digal daal mooy ngay topp téere yi ak tontu bataaxel yi laa leen defal. Def na ko 15 at ginnaaw bu jàngee ba qualifié. Loolu damaa jublu wax rek ni yàkkamti gi nit ñi def lu mën a ñàkk la. 15 at la ko def. Sëñ ba xamal ko ni ko kon boo demee ba gisatoo ma nag, da nga mën a dem ñibbi, te boo ñibbee nga bañ a sañ ci seen dëkk, waaye na nga dem sañ ci barab sàngam, barab sàngam na nga takk ci soxna yi barab sàngam. Ba mu demee ba sëñ bi làqu, ba mu denc ko nag la doog a liibar dem. Waaye ma jublu wax la ni jàng na ba qualifié, ñëw tarbiyewu 15 at doog a liibar, moom Cheikh Sidiya moom. Ba mu ñëwee nag ba takk soxna, am ca benn doom. Benn doom boobee moom itam moo bàyyi ñaari doom, muy Cheikh Sidiya Baba mi jamonte Sëñ Tuubaa ak benn magam bu ñuy wax Muxtaar. Kon yoonu murit yoonu jëf la ak sax dàkk te bañ yàkkamti. Yàlla na ci suñu borom defal tawfiq, defal na ak ndimbal ba Ni sëriñ bëggee ab muritam rek nu mel noonu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.